Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant suñ Borom, di seede ne waruñoo jaamu kenn ci kaw suuf si ku dul moom, di gëm tey dëggal ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy suñ yonant bi Yàlla yónni ci ñun ngir mu xamal ñu mbirum diine te génne ñu ci lëndëmi bokkaale Yàlla, yóbbu ñu ci leeri jaamu suñ Borom tabaraka wa taala te wéetal ko. Mbokk jullit ñi, di am mbégte ak contentement ci dalalaat leen ci seen yóbbalu suba ci saar woowu ñu nekk, mooy suratul Qasas, di saar numéro 28. Ñu tolloon ci laaya 19, muy laaya fukkeel baak juróom-ñeent. Kon mbokk jullit ñi, ci histoire Moussa ak Firawna, Borom bi tabaraka wa taala nettali na ba wax ne Moussa daal ba muy dimbali mbokkam moomee ca kookoy doon ko néewal doole, daa far faat waaja, daal di tiit lool, ragal ne si des ci dëkk bi, jàpp ne tey lañ ko war a jàpp. Ba benn bés mu génnaat, fekkaat même waay si nga xam ne moom lañ doon lottal, ñu koy lottalaat. Mu daal di woowati Moussa ne ko: "Kaay dimbaleeti ma." Moussa ba muy ñëw nag nekk di ko wax naan: "Yow day xam naa ne ab tooñkat bu rëy nga, ndax yow barki démb dong laa la fekk ñu lay lottal, di la sonal, di la duma, ma dew dimbali la ba la ma ca fekk fekk ma ca, xaaral rek ma ñëw." Ba mu waxee loolu, waay si jàpp ne Moussa bu agsee ci kawam lay dal. Waay si jàpp ne Moussa bu agsee ci kawam lay dal. Waay si daal di tiit. Ba Moussa agsee ba xàcc loxo ya ngir àtte leen, tàqale leen ñoom ñaar rek, waaye si da ko ne: "Aha, yow Moussa, aturidu an taqtulani? Ndax Moussa yow da nga bëgg nga rey ma, kama qatata nafsan bil ams, comme na nga xam ne noonee nga raye woon bakkan ba?" Moo tax suñu Borom mu tàmbalee alaaya gi nga xam ne mooy laaya 19, baada audu billahi min ashaitan rajim, mu ne: "Falamma an araada", mu ne ba nga xam ne Moussa namm na, an yabtisha, mu jàpp, billadi, ca ka nga xam ne, huwa aduwwun lahuma, mooy noonu ñoom ñaar, maanaam mbokk Moussa mi nga xam ne mbokk Firawna mi ngi koy lottal. Moussa ba mu nammee yëkkati mbokk Firawna wa si kaw mbokkam mi, waaye si daa tiit rek ne: "Yaa Moussa." Qaala Moussa, qaala yaa Moussa, dafa ne: "Yaa Moussa, aturidu an taqtulani? Xanaa dangaa bëgg nga rey ma, kama qatalta nafsan bil ams, comme ni nga rey woon waa jooju démb? In turidu illa an takuna jabbaaran fil ard." Yow Moussa daal bëggoo lu dul nga nekk ab bandi ci kaw suuf. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, bëggoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy baaxal ci kaw suuf si. Kon loolu di falawaasi nag xamee ne aha, kon ndekete Moussa moo rayoon nit kooku, maanaam mbokkum Firawna moomu deewoon. Ci la ko waay ci xamee nag, daal di daw nag siiwal ko nag ci dëkk bi, daal di ne Moussa moo rayoon suñu mbokk moomu faatu woon fan yële passé. Information bi daal di tasaaroo ci dëkk ba nag. Lii lépp nag lan moo ko yóbbee? Mooy dimbali ab ragal, dimbali ab tooñkat moo ko yóbbee. Moo tax conséquence su dimbali, maanaam conséquence su suul jëf foo xam ne, maanaam conséquence su jiw ngor koo xam ne yeyoowu ko, toujours déception, déception nga ciy amee. Maanaam koo xamante ne ni, maanaam ab jaam koo xam ne amut ngor, koo xam ne amut ngor, ab jaam la. Loo ko jiw ci teraanga, loo ko jiw ci teraanga, fa muy mujje mooy dalay wor, dalay wor. Foofu dong lay mujje, dalay wor. Soo moytul ay rëccu dong la ngay def ci mbaax ka nga koy defal. Bu fekkee ne du gor, bu fekkee ab jaam la, fa ngay mujj mooy rëcc ko, ndax problème dong nga ci mujjee jële. Mu ngoog. Beneen bi ci des mooy nit ki waroo nekk koo xam ne da ngaa yor sa doole rek di néewalaate doole ci biir dëkk bi. Ndax dégg nga waaye si li ko Moussa wax na ko ne: "In turidu illa an takuna jabbaaran fil ard." Yow Moussa daal bëgguloo dara lu dul di jëfandikoo sa doole ji ci kaw nit ñi rek. Ah, yow daal ab bandi nga bëgg doon ci kaw suuf. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, bëggoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy baax te baaxal ci kaw suuf. Kon loolee ñu mën caa dégg ne képp koo xam ne, donte Moussa melul noonu, waaye ñu mën caa dégg ne képp koo xam ne suñ Borom dala wërsëgal doole ak kàttan, nga nekk ci kaw suuf di nappaate, di néewalaate doole, di ànd ak ñu la soob, di beddi ñu la soob, di jubóog ñu la soob, ku jubóowul ak yow nga jàpp di ko néewal doole, di jëfandikoo sa pouvoir ci kawam, ne kookee nañ yëg ne ab bànni nga, Ab kàccoor nga ci kaw, ab yàqkat nga ci kaw suuf. Waaye it nit warul mel noonee. Doomu aadama mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Nam moom la Yàlla wutal xalifa, moom la Yàlla def xalifa ci kaw suuf. Nu mu war a def, dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dafay baaxal, di yëwanal, di rafetal, ak lu ko kàttanam may, lu ko néew kàttanam may, mbokk ci ñi nga xam ne dañuy baaxal te yëwanal. Kon xibaar bi tas na ci dëkk bi, information bi siiw na ne Muusa moom moo rey mbokk Firawna moomee gaañoon fan yële. Loolu nag ba mu amee, Firawna dafa woo député yi, woo notable yi, ñu nekk nag di réunion, ensemble bi daje ngir ñu waxtaan seen biir ana naka la ñuy def ba mën a jàpp Muusa mii nga xam ne moom moo faat suñ mbokk moomee, daal di koy rey. Loolee lañ nekkoon di réunion. Wajaa suñ borom tabaaraka wa taala nee na wajaa mu dikk rajulun aswaay soo xam ne min aqsal madina, moo nga jóge ci biir dëkk ba, yasaa moo ngay daw di waaxu waaxu yu dëgër. Xaala mu nga naan yaa Muusa, ee Muusa, innal malaa naka notable ya ya'tamiruuna bika, noo ngi lay réunion, li yaqtuluuka ngir ñu rey la, faxruj génnal dëkk bi, inni man dey minan naasixiina maa ngi bokk ci ñi lay laaya biir, inna naasixiin maa ngi lay laaya biir laka ñeel la. Waaw, yee Muusa, waaye si daal mu nga jóge ca biir dëkk ba di waaxu waaxu yu tàng, ñëw naan ee Muusa, notable ya, waa dëkk ba, magu dëkk ba, kilifa ya, noo ngay réunion de, noo ngay waxtaan seen biir de. Li ñuy waxtaane daal mooy naka la ñuy def ba jàpp Muusa ba rey ko. Kon nag génnal dëkk bii, génnal dem sa yoon, man dey maa ngi lay laay biir, génnal dëkk bi dem sa yoon, man dey loolee laa lay laay biir. Fa xaraja minha, Muusa daal di dégg lu laaya gi laaya biir googe, maanaam conseil boobee kooku jox ko. Fa xaraja minha, mu génn dëkk ba, xaaifan di ragal lool, yataraqabu di fuglu, di dox, di gestu, di lox. Qaala mu nga naan rabbi yow sama boroom, najjini Yàlla nga ma musal, minal qawmi zalimin, ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lan. Waaw, bokk jullit ñi, suñ boroom tabaaraka wa taala li mu def yëpp commencement saar bi, ba Firawna jàppee nit ñi di rendi, jàppe doom ya di rendi, ba yaayu Muusa juree Muusa teg ko ca géej ga, géej ga indi ko waat ci biir kër Firawna, dégg nga, ba ñu for ko. Suñ borom daal di tere Muusa mu nàmp geneen ween gu dul weenu yaayam, dégg nga, ba Muusa yaru ci yaayam ba màgg, dégg nga, fekk ñaar ñuy xeex, muy dimbali kenn ki ba far rey keneen ka. Loolee lépp borom bi tabaaraka wa taala li mu bëggoon, li mu namm, ñaar dong la, ñaar dong la suñ borom namm, tax na mu monter scénario bi nii. Ñaar yooyee ba ca jiitu mooy wàcce Firawna ci nguuram, maanaam changer waat li nga xam ne muy changement de pouvoir, inverse situation bi, mooy wàcce Firawna ak njabootu Firawna ci nguuru Égypte bi, daal di koy jox ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muusa. Waaye it daal di Muusa tamit faw mu génn dëkk bi, ndax Muusa am na foo xam ne foofee la war a dem, am fa soxna, am fa njaboot, xamante fa ak ay nit, dégg nga, daal di bëgg a dellu nag Égypte ca yoon wax la ko borom bi tabaaraka wa taala nammee joxe li nga xam ne mooy risaala gi. Kon loolee li muy tekki mooy suñ borom tabaaraka wa taala bu nammee mbir da koy yombalal ay sabab, da koy yombalal ay sabab, da koy yombalal ay sabab. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu naan i'malu, jëf leen rek, fa kullun muyassarun lima xuliqa la, kenn ku nekk suñ borom da koy yombalal yoon wi muy jaar ngir mën a exécuter li nga xam ne loolee moo tax suñ borom tabaaraka wa taala bind ko. Kenn ku nekk ci doomu aadama yi dafa am lu tax Yàlla bind la. Kenn ku ne dafa am lu tax suñ borom tabaaraka wa taala bind la, sàkk la. Te loolee suñ borom tax mu sàkk la, loolee suñ borom tax mu bind la, kenn ku nekk borom bi da lay ubbilal ay yoon, yombalal la ngir nga mën a egg ci sa objectif général boobee nga xam ne bokk na ci li tax nga ñëw ci kaw suuf. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne woon saxaaba yi, ci biiru yaay nit ki bu nekkee ci 40 jours ci sa biiru yaay, yonent bi mu ne saxaaba yi foofee la suñu borom di ñëwee yebalub malaaka mu bind sa wërsëg, bind sa am-am, dégg nga, bind li nga bind, bind li nga war a am, bind li nga xam ne mënoo koo am, bind ñaata fan nga war a dund, bind li nga xam ne mooy ban façon nit ngay doon, daal di bind sax ndax sawar ngay dem wala àjjana.
Saxaaba yi bi leen yonante bi alayhi salaam waxee lii, dañ ne kon yonante bi kon kay ñun baal ñu toog rek, jarul ñuy def dara, c'est que mbir yëpp kay rëdd nañ ko ba noppi, ndogal nañ ko ba noppi, kon kay baal ñu toog rek, jarul ñuy def dara. Yonante bi alayhi salaam ne leen déedéet, déedéet, i'malu, jëf leen, jëf leen rek, tës tësi leen, yéeg leen di wàcc, xëy leen, gontu leen, tëdd leen, jóg leen, toog leen, maanaam day leen kurkuri, ndax kat fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Li am ba am mooy borom bi tabaaraka wa taala mooy ubbil aw yoon, yombalal kenn ku nekk li tax mu bind la. Te loolu dina leer ci histoire Moussa bii, ndax Moussa kat ba mu génnee dëkk ba xamul fu mu jëm, xamul fu mu jëm de, daa jékki-jékki rek jël aw yoon ne xaaral ma jaar yoon wi kat, daal di jàpp ci Yàlla. Waaye gis nga yoon woowu mu jaar mooy yoon exactement bi mu waroon a jaar, mooy yoon exactement bi borom bi tabaaraka wa taala programme woon ngir mu jaar fa, ngir la ko mën a fekk ci yoon woowee daal di ko fay fekk, daal di ko fay fekk. Kon kenn ku nekk na nga nekk ci kurkuri rek, def li nga war a def. Soo waree xëy xëyal, soo waree gontu gontul, soo waree wàcc wàccal, te ànd ak xel mu dal, xam ne sa dund li ci feeñ ak li ci feeñul, li nga ci xam ak li nga ci xamul, ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala la nekk. Loolooy benn. Ñaareel bi ci des mooy li ñuy tudde wërsëg. Wërsëg kookee borom bi tabaaraka wa taala da koo rëdd. Nit ki mënta góorgóorlu ba wërsëgam yokk, mënoo it tayal ba sa wërsëg néew, loolu mënta ne. Lenn daal mën naa nekk mooy Yàlla moom day fomp wërsëgu nit ki. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci ab xadis mu ne nit ki borom bi tabaar ci misaal, borom bi tabaaraka wa taala dina ko war a mën a jox 5 million. Maanaam Yàlla dina bind ne malaaka yi kii bés nangam na ngeen ko wërsëgal juróomi, na ngeen ko jox ci wërsëgam 5 million. 5 million yooyu mu des ab xaaju journée ngir 5 millions yi dikk, ci diggante bi nga def bàkkaar, su borom ne malaaka yi fomp leen ko, maanaam 5 millions yi yóbbu leen ko ci diw, bàyyi leen ko moom, bu leen ko defati. Maanaam bàkkaar day fomp li nga xam ne mooy wërsëg, day gàllankoor wërsëg, waaye sax day gàttalu fan. Nit ki mënoon naa dund, maanaam nit ki mënoon naa dund 80 ans, maanaam nit ki mënoon naa dund 100 at yu manqué fukk, waaye def gi muy def ay bàkkaar ak ñaawal gi muy ñaawal ci kaw suuf, yàq gi muy yàq ci kaw suuf, suñu borom day mujjee wàññi 10 at ci dundam, wàññi 10 at ci dundam. Waaye nit ki tamit mënoon naa dund, maanaam borom bi waroon naa dogal mu dund 15 at, waaye mbaax gi muy nekk ci kaw suuf ak yëwanal gi muy nekk ci kaw suuf, suñu borom tabaaraka wa taala yokk yeneen 15 at ci ay atam. Loolee day am. Kon laay mooy li yonante waxoon rek, laa yaradul qada illa du'a. Li borom bi tabaaraka wa taala rëdd daal dara mënu koo soppi lu dul nekk ci suuf di mbaaxal, di baax ak mbaax, di baax tey mbaa tey baaxal, te it di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal la li nga xam ne moom mooy tawfiq, defal la li nga xam ne moom mooy tawfiq. Kon Moussa, yonentu Yàlla Moussa daal rey na nit ca dëkk ba, ànd ak tiitaange lool. Xibaar bi daal di siiw, ñëpp daal di koy yëg. Notable dëkk ba, muy buuru dëkk ba, muy Firawna ak njabootam, daal di fentu ab réunion ngir nan la ñuy def ba jàpp Moussa daal di koy rey. Suñu borom daal di koy tàggatal koo xam ne sa réunion ba la bokkoon, ñëw ne ko ah Moussa, gaa yaa ngi réunion ngir jàpp la faat la de, te nga génn dëkk bi. Loolu day mooy ab conseil ba ma lay jox. Gis nga Moussa tamit daal di dégg conseil boobu. Loolu dafa am solo. Nit ki noo mën a toll, noo mën a toll ci xam-xam, noo mën a toll ci daraja, noo mën a toll ci pouvoir ak koo mën a doon, da ngaa war a déglu ay conseil, ay laaya biir, da nga kaa war a déglu te di ko jëfe, te di ko jëfe la nga xam ne moo ci dëppook dëgg nga jëfe. Kon Moussa daal di dégg conseil boobu, daal di dajale ay bagaasam, génn dëkk ba. Ana Moussa fan la jëm? Bu mu génnee dëkk ba fan la jëm? Ana wan yoon la jaar? Loolee suba ak jàmm ñu xam ci dara. Nan teg suñu baaram foofu ba ëllëg. Wa aaxiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.